Tey ma wax leen nag Afrique lu tax demul. Gis nga Afrique ci boppam dafa mel ni jigéen bu rafet, wér pëlëg, tol ci diggu doole, mata sëy, mën a am doom, waaye nag ñu may ko góor gu yoom. Góor gu yoom gi mënul ci moom dara, jël ko libéré ko yeneen góor, ñu def ko seen caga di ko saax-saaxee. Laaj leen ma lu muy tekki. Afrique li mu am ci or, pétrole, diamant ak ay ressources humaines ak yeneeni ressources, am ay njiit yu incompétent, yaccaaral ba exploité wuñ ci tos, ba noppi libéré ko tubaab yi. Ba tey yoom yee yore réew mi, ba tey yoom ci xalaat yee yore réew mi. Gis nga dëkkee topp politiciens yi ñu jëmewul fenn, ñàkk fayda la. Waaye nag dëkkee fal système bu dëkkee échec, gàtt xel la. Coono bi ñu nekkee kenn teguñu ko ku dul suñu bopp. Ñoo yar suñu jàngoro ba mu chronique ci ñun, yokkaloor suñu bopp. Dëkkee jiital ay opportuniste yu gëmul seen bopp, gëmuñu seen réew. Bu ñu jógul, ma ne rongo ñu baadoo laa fi siim cerey buur ba faw. Caaw ñoo ñàkk fayda. Ñoom ñu nekk ci kaw ak seen woto yu rafet yi, seen kër yu rafet yi ak seen jongoma yu taaru yi, di gundaandaate alalu réew mi lekk ba ñëdd ñàqu baadoola yi. Saa bopp du gis ngeen suñu réew mi, indépendance ba tey, réew yi mu déparandooloon yu bari rom nañ ko tey, ndax njiit yu ñàkk gis-gis, bëgg a développer am réew pat ci talal loxo. Tubaab yi di leen kël-këlee ka conditionné ndax sagaru ndimbal yi ñuy teg ci seeni loxo. Dem ajustement structurel la woon, tey plan Sénégal émergent. Te Wolof Njaay dafa wax ni ku la ëmbal sa sànqal rek ëmbal la sa kersa. Gis nga palang yii ñu tubaab yi di imposé laa wax, moo ñuy rey. Dana rey bépp xam-xam ak bépp koom-koom bu newoon ci réew mi. Jël agro business bi def ko pexe ngir mën a teg loxo ci suñu suuf yi, rey suñu baykat yi, law ba loraale suñu samkat yi gannaaw bi ñu tegee loxo ci géej gi. Multinationales yi ñëw fi dëkkee saax-saaxee suñu suuf si, waa al bi dëkkee yuuxu te gisuñu kenn ku leen wàllu si. Peuple bi ne yàcc ne yàcc yaccaaral ñàkk a xam wareefam. Ñu gëmloo ay doomam ne mënu leen a tekki ci réew mi, ñu buubu wutali tugal jaar ci géej gi. Nasaraan yi tëj seen bunt yi baleen ñuy deeni ay jën ci géej gi. Jom ñoo ñàkk jom. Jamono bu xiif bi, rafle wi, coono wi, ñàkk a faju bi, ñàkk a liggéey beeg tiis bi di dal ci suñu kaw réew mi, ñu nekk ci pencum ndaw réew ma di dóorante ni ay kuti, jël xaalisu contribuable bi dugal ci caisse noire bi. Njiitu réew bu fi jaar sëq ci, sàcc ci, defaru ci, defar ci sa njaboot, defar ci say mbokk, say ñoñ ak sa waa parti, lekk cee lekk ba rek. Te boobu badoolo yaa ngi son ci albek ci banlieue bi, xiif ak mben mi di leen rey, ñu yooya yooy ba rak. Caaf ñoo ñàkk yërmande. Pasar pasaree alalu réew mi ci soirée yeeg ci lamb yi, mitin yeeg ci bérébu caaxaankaay yi, ne fan ci média yi di ko def ci waxtu woo xam ne badoolaa ngi son ndax ñàkk lu mu dundeek lu mu dundale njabootam. Ñoo ñàkk kersa. Boobu ba tey politiciens yi bloqué suñu réew mi, lépp tàggatémbe, demul dikkul. Tey ma wax leen nag Afrique lu tax demul. Gis nga Afrique ci bopp.